Mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, tey nag am nañu mbégte ak contentement bu baax ñëw fii Kër Moussa, fekk si fii le grand champion Mbaye Diop, mu war a bëreeg Nara Sogas samedi le 13 juin fële ci arène nationale. Waa écurie Zap nag ñoo ko tëgg. Salba moo nekk ca bopp ba, Salba ménagère, Salba borom làmb ji. Nekk combat boo xam ni combat bu neex, bu nar a neex, ndax Mbaye Diop mi ngi nii ànd ak waa Kër Moussa yëpp nekk ci ginnaawam nag, mu jëm ci bis bu rëy. Ñu gëjoon koo gis nag ci làmb ji, mu bëgg a signer retour, le grand retour de Mbaye Diop. Waaye nag fa mu ko bëgg a signer nag, ah, ka mu war a bëreel nag, yàgg naa freiné ay xale, yàgg naa freiné ay ndaanaan, yàgg naa freiné fi Mbaye Diop mi tolloon, ndax bi mu dajeek Lagrose, ah, ñoom Thiat Boy Bambara, daje fekk ñoom Trumper, daje fekk ay xale yu bare bare bare, këpp seen yalwaan moom Nara Sogas. Damaa xamul nag boo xam day këpp yalwaanu Mbaye Diop wala Mbaye Diop dafa bëgg a dem jëlaat place am ci làmb ji. Loolu nag incha Allah samedi le 13 la, di ci woo amateur yëpp. Source Bousse tamit dina fa bëre, Antoine 2 lay bëreel bu Kayar. Waaw, surtout Falang tamit ma nga ci biir bis boobu noonu. Mu nekk combat yu neex yoo xamante ni mi ngi war a xew fële ca arène nationale ak waa écurie Zap. Salba nekk ca bopp ba, ñëw leen Kër Moussa. Boo ne Kër Moussa nag, sa xel dina dem ci ñoom Laay Pythagore, ah, Boylo ndaanaan la woon, ah, ak yeneen champion yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii ci gox bi, Jam Ceeri, Kayar, Tony Junior, yëpp di goxu Abdourahmane Ndiaye Falang. Waaye Mbaye Diop la li ñor a jandeer, maa lay bëgg baax di la siyaar, bàyyi la nga nuyoog ñi lay suivre ci Lutte TV.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, gërëm suñu ndey, di gërëm suñu baay, di sant tund Jandeer bi yëpp. Di tàmbale fii ci Kër Moussa gii ñu dëkk. Tund Jandeer bi yëpp, Kër Moussa gii ñu dëkk, 50 xoddu ba, xam nga, mbir jàmm, Mbul, Kayal, Kër Seega, Kër Gilaay, Bayax, Daara, Jandeer, Kayaar, dem ba Mbijam, Noto, Kër Matar, Yadde, mu ngoog dëkk yooyu yëpp si Buxutaan, xam nga, Mbisaaw, Pout ba Thiès ba Dakar, am naa ay supporter. Di nuyu sama supporter yi nekk bitim réew yëpp. Dama bëgg ngeen xam ne man maay mbëru Modou Modou yi.
Ah.
Mystique nan dugg seen bopp.
Kon international nga.
Non, dafa leer, loolu waxatuñ ko.
C'est international.
Bon, di nuyu suñu grand bi nag, sam kii moo yor samay bagages yëpp.
Ah, kii moo yor sa lépp.
Waaw, sama lépp ci wàllu mystique yëpp moom moo ko géré depuis ma nekk booy ba léegi. Kii moo ma formé. Di nuyu sama gars yi toog yëpp. Damay bañ a lim di jum. Di nuyu suñu coach bi Xam nga, di nuyu gars yi fi teew lépp daal, ndax damay bañ di lim rek di jum quoi.
Mafia bi kay dañoo bari, macha Allah. Ku lim Jum, waaw.
Waaw, di déglu seen i question nag.
Mais foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak Nara Sogas, sur si moyen 4 jours su ma juumul, fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Nara Sogas samedi le 13 juin?
Waaw, foofu moom pere rek, parce que comme ni nga ko waxee rek, combat bi ñëw na pare, samedi la. Samedi moom defe naa 2 fan 3 fan moom moo ci des. Kon wax ji moom jëratul muy bari. Defe naa ne ku parewul baar bi moom dootoo pere. Ñun li ñu xaar rek, incha Allah, ñu suñ borom yóbbu ñu ca bis ba, incha Allah, ñu gérer ko, dem jëli ko, duma ko daan ko, ñu bisiwaat bu soobee.
Yomb na de. Kon mystiquement, moralement, mentalement, Mbaye Diop pare na samedi war a offrante na Nara Sogas.
Waaw, mystiquement moom, waaw, ci làmb la bokk nag. Ndax kenn ku ne boo jëlee avance da ngay dem ak ànd ak ñi nga am ci ñoom yaakaar, ñu ñaanal la. Xam nga, ngeen dëkk seen i loxo suñu borom, ndax Yàlla moo yor lépp. Mais nag gëm-gëm gi maam bay wax nii, teguma ko foofu quoi. Donte ne nag dama koy def nag. Day leer, dama koy def parce que loolu ak làmb ñoo ànd. Mais man li ma gëm ba tax ma koy wax, ci kattanu Yàlla, ma gëm ni dama entraîné, gën ko nekk xale, ëpp ko doole mille fois. Ci kattanu Yàlla nag laa ko teg, ndax Yàlla moo yor lépp. Mais nag jàmm bi yaakaar la am quoi. Nga bu yaakaaree pare nga tàllal sa suñ say loxo suñu borom, ñaan ko.
Mais ak ni nga gëjee bëre nii, demoon tukki, nekk Angleterre, yàgg fa, gëjee bëre gi, est-ce que doo perte repère? Est-ce que Olof Ndiaye nee na baykat du gëj tool.
Non. Non, loolu du dara, loolu moom ay wax la.
Jégal micro bi.
Ñun gëj ci gëju làmb lañ, ci làmb, ci géewu làmb lañ gëj, mais làmb bàyyiwuñu ko. Ñu ngi ko doon suivre tout le temps et puis ñu ngi doon def foofu sport bi, bàyyiwuñu ko parce que gëmoon nañu tout le temps incha Allah dinañ defar retour.
Ah, bi nga nekkee Angleterre, am na beneen sport boo doon suivre bu bokkul ak bëre?
Non, pas beneen sport, mais man maa ngi doon def sama sport bopp quoi, yor samay coach di waajal, di entraîner tout le temps, di ko waajal. Xamoon naa dinaa defar retour quoi, incha Allah, parce que Yàlla moo ñu nattu ci làmb. Man li may faral di wax rek, làmb bu fekkoon lu ñu am moo ñu indiwaat, moo taxoon ñu ñëwaat ci làmb, kon duñ fi ñëwaat. Ndax amuñu dara, mais ñu ngi sant Yàlla, Yàlla bàyyi.
Deretu mbër gi daal kon moo la yëgal.
Waaw, bëgg-bëgg la quoi, bëgg-bëgg ak ñu topp sama ginnaaw, bëgg làmb sa waay di ma bëggee. Moo tax li ma bàyyi, li ma jàppoon, li ma bàyyi ko ñëwaat ci làmb.
Te Kër Moussa, Boylo moo fi nekkoon ci mbër, léegi tukki na, mi ngi Voilà.
Sama doomu ndey, dëgg la. Di ko ñaanal jàmm bu baax nag.
Léegi nag Moom bàyyi na.
Di ko ñaanal suñu borom taxaw ko, dimbali ko. Ndax borom baax la, nit ku baax la.
Boylo nit ku baax la. Boylo ndaanaan la woon. Mais kon perte repère du am sa diggante ak Nara Sogas?
Waaw, xam nga tamit wax ji sax daanaka li ma la wax rek, côté boobu moom du ma ci xóot, ndax la samedi soriwul, incha Allahu taala, Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm.
Gis nga ko moom Papa Boy Djiné bëre ba tëwoo loon def max nil. Gis nga ko moog Lagros, dafa duma Caat Boy Bambara daan ko ci yooyu jamono, ak ñeneen ak ñeneen, yàgg duma ay xale yoo xam ne ni fii nga toll fi leen tolloon. Est-ce que xam nga ki ngay bëreel réellement?
Non, xam naa ko bu baax, parce que jour bi ñu bëreeg caat, man maa ngi fa woon. Caat ñoo bokkoon écurie.
Donc boobu ma doon xale, xam nga, di doog a fon commencé fël nii.
Gis nga nam def caat.
Ñoom ñëpp dama leen nungul seen i qualité ndax ay champion lañ. Ñi mu daan ñoom ñëpp ay champion lañ. Naaru champion la de.
Bu mag kay.
Billaay xeebu ma ko. Champion bu mag bu mag la. Ndaanaan la, def na ci làmb lu ne. Te ba léegi nii gëm naa loolu moo ne ci moom.
Te face à face ba am na lu mu la wax.
Mais nag dañoo bokkul vraiment.
Lu leen wutale?
Dañoo bokkul. Maanaam xeebu ma ko de. Man du ma xeeb doomu aadama. Ndax kenn ku ne suñu borom dafa am lu mu la may te am na ay qualité ci làmb, mais nag dañoo bokkul. Li tax ma leen bokkuñu nag, waa làmb xamaguñ ko, après lañ koy xam. Sa waaye ñun ñëwaatuma ci làmb pour ay lii de.
Kon samedi dafa am lu bëgg a wane.
Waaw, baax na, samedi yàggatul incha allah.
Est-ce que li nga bëgg a wane mën nga ko wane ci Naaru?
Xanaa leen moom a jaaxal, arbitre sifflé mu génn géew bi.
Non, non, du daw. Ndax Naaru bi ma gis nii, Naaru bu mën a bëree, dafa mën a bëree ba pare te instant dafa entraîné, dégg nga la mu la wax face à face ba.
Yàlla xam na ne
Neen la takk màggat yomb na, mais ngénte la moo jafe.
Waaw, xam nga Naaru moom Non, communiqué.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Dafa mën a communiquer. Non.
Takk màggat yomb na, mais ngénte la.
Waaw, loolu moom La mu wax dëgg la, mais est-ce que dina ko jëfee?
Dina jafe lool. Waxin la de.
Ah, man de bu taxawee ci cartonu Yàlla.
Non, musul daw de.
Waaw, kon baax na, samedi yàggatul incha allah.
Wax ko, mi ngi lay saan, ne ko boo taxawee.
Waaw, man kay yow Naar, yow laay waxal, boo taxawee dëggal sa bopp ci cartonu Yàlla, dinaa la duma, dinaa la daan. Duma sa morom sax. Incha allah nag ci cartonu suñu borom.
Combat bi mën na yàgg.
Taxaw naa sax jóg.
Combat bi mën na gaaw.
Waaw, sans débat ci moom rek. Parce que Non, xaaral rek.
Non, moom du daw. Ah.
Parce que man li ma gëm laa mën a wax.
Ah.
Mais moom li ci moom mënu ma, xawma ko. Man li may xalaat mooy heure bi sifflé mu luye 4x4 wala mu luye taxi génn géew bi. Parce que xam naa ko, su ko ci Yàlla xiiram noonu lay def di wër wër loo.
Luy 4x4 wala taxi.
Dama lay wax benn affaire.
Joxal cër Naaru Sokaas.
Li ma lay, non, jox naa ko cër, déggoo ma la, grand bu ma respecté la. Xam nga lu tax man ma respecté ko?
Waaw.
Dafa nekk grand boo xam ne grand bu am yar la. Man ku ko bëgg laa ci benn côté, parce que dama ko respecté. Man damaa bëgg nit ku am respect doomu aadama. Te man ay signature am musuma ko gis mu signé, def signature contrat ba drapé. Même lambo nga daan ko u mu daan la, day lay yëkkati, xam nga, saafonte ak yow. Te loolu mbër mu sportif la quoi, borom baax la man. Mais nag comme lamb la dañ koo seq, il faut ñu wax quoi. Man li ma la wax rek moo nekk ci man. Li ma lay wax nii dama ko gëm. Naaru taxuma sax jug.
Mais ngay bëre koo xam ne bëri na ak Siteu, bëre ak ñoom Thiat, bëre ak champion yu bëri yu nekk ci làmb ji nii, li mu def ci làmb ba fekk defoo ko. Est-ce que tamit du risque fi nga gëj a bëre?
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Man du ma waxante, Yàlla xam na li ma lay wax dama ko gëm. Samedi yàggatul. Maa ko gën a nekk xale, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp fit, maa ko gën a sadik, maa ko gën a met. Yàlla xam na ni.
Li ma ci gën a neex nag mooy, li ma ci gën a neex mooy maanaam mobilisation bi nga nar a def, ndax promoteur bi gis nga mi ngi nii jox na la ay ticket yu lii nii, say bolog a ngi nii. Lii est-ce que sax mën nga koo jaay? Lii bari na de, Naar kii.
Waaw, lii 10 bolok, 10 bolok yi dañ koo xeeb.
Mbaye Diop, lii bari na de.
Parce que ndax naa la booy jël nañ 25 car.
Ah.
Yàlla xam na ni xalaat naa billet yi dina manqué.
Kon de soo paree promoteur yi dina la njëkkante.
Am na lu Man xalaat naa 15 bolok sax jour boobu suñ ko jëndee dina manqué.
Promoteur yi.
Dinaa ko duuma, dinaa ko daan. Promoteur yi ñëw leen jël ma. Grand combat laa soxla nag ci cartonu Yàlla.
Kon En attendant la.
Ma jënd 20 bolok incha allah. En attendant, lu leer laa lay wax nii de.
Boo paree fii ci Naar nga ne mën nga jënd.
20 bolok ku ma tëgg ma jënd ko, mais grand combat laay bëri nag incha allah.
Ah, doo dugg ci benn journée.
Bëgguma du bëriwuma ay spécial.
Yow bëreel rek wane sa bopp.
Non, li ma la dama koo xam parce que gars yi ci kaw dañu ma ëpp mbooloo.
Ah.
Ay boy yi ñu tagg fii di leen.
25 car bu fekkee di nga ko jëlee fii moom ñëpp ñëw arène nationale moom.
Boy.
Soo paree moom promoteur yi.
Kii moo yor liste bi.
Ah. Sa waay.
Ana laa la wax.
Waaw, baax na, baax na, baax na, jàpp. Cey, cey, cey booy. Mais dama ne lépp mën na, lépp yemb na, muy kaar yeeg muy béy yeeg lépp, macha allah. Kon samedi rek yow ngay xaar incha allah ci kàttanu Yàlla.
Non, dama ne la jël nañ 25 car, 25 car pour en attendant laa la wax de.
Cey, en attendant.
Waaye 10 bolok yi dañ ko jënd nii rek. Man wax naa la sànq fee bolok yi dina manqué. Man li tax ma wax la xam naa ko. Parce que gis naa fii que gars yi combat tund bi yëpp ni ñu paree combat bi. Te incha allah le 13 suñu duggee stade di ngeen comprendre.
Ah.
Incha allah.
Kon daal axlu Kër Moussa Kayaar ak Jandeer ak Mbijëw mag Thiès ban Toor ak ñoom Tony Junior ak ñoom jëm ci rek xam naa kon.
Secteur bi kenn du fi des. Jam teer day ñëw sànq, day ñëw léegi si open press bi incha allah. Ñoom Tony Junior, ñoom ñëpp gars yi, ñoom Sachet 50.
Waaw.
Boy Balde sama doomu ndey.
Boy Balde.
Xam nga gars yi ci tund bi yëpp. La Pythagore moom mi ngi Dakar ndax combat bi muy préparé nii moo tax, mais kon day ñëw. Ñoom ñëpp sama ay grand lañu.
Jërëjëf.
Xam nga ñoom papa yi, voilà.
Kontaan naa ci yow, santal gërëm, waaw. Santal gërëm.
Waaw, di gërëm gars yi fi teew yi yëpp, di gërëm sama grand comme ni mu ko waxee sànq, Thier, ku sonn ci man la, Pape Masser suñu coach ak gars yi fi teew yëpp. Xam nga di gërëmaat sama ndey bu baax, di gërëmaat sama baay, di ñaanal sama papa nag fa mu tëdd suñu borom xaare ko àjjana ak mboolem julleem fekk ak ñu ko fekk ñëpp. Di ñaanal sama grand frère bi làqu, Xalil ak Maam Gueye Lamp Tafa, ñoom ñëpp suñu borom jégal leen te xaare leen àjjana ak mboolem julli yam fa ñañ fekk ak ñañ fekk ñëpp. Ñoom ñëpp maa leen ñaanal suñu borom jégal leen seen i bàkkaar. Xam nga di woowaat nag tundu jandeer bi yëpp, di leen wax seen doom am na bis, Mbaye Dia numéro 2 le 13. Maa ngi woo ñëpp, di ko commencé ci Kër Moussa gi ma dëkk, 50 ni ma ko waxee woon sànq, xodd ba mbir jàmm, xam nga, Kayal, Mbul, Sébi Xutaan, Pout, xam nga, Kër Seega, Daara, Bayax, Jandeer, Kayaar, Mbijam, Kër Matar, Yadde, Toor, Kër Mbir, xam nga, Kër yaa xam ak Ndóoyeen. Ndóoyeen dama leen di fàtte, maa ngi leen jéggalu bu baax ndax ñoom ñi ci ma waroon njëkk lim ci lañ bokk, waa Ndóoyeen. Xam nga, fii ba Thiès, Pout ba Dakar sax bàyyiwuma ko, am naa fay supporter. Di nag nuyu sama gars yi nekk bitim réew yi ma bokkal nekk foofu, gars yi waa France yi, xam nga, waa Italie, waa Angleterre, waa Espagne, gars yi ñoom ñëpp a ngi may woo di jàpp ci combat bi. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni toog leen xaar, incha Allah ñu jëli ko indil leen ko.
Kon lépp mën na, combat bi lépp yemb na.
Incha Allah.
Kon mu ngi noonu gars yi, Moussa, kon bis bi incha Allah samedi la fële ca arène nationale, moo war a dox ci diggante Mbaye Diop bu Kër Moussa, moo war a bëri ak Nara Sokaas, le retour de Mbaye Diop. Nara Sokaas nag, waaw, Nara Sokaas le revenant, am combat préliminaire yu neex yu ci am. Waa Zap ñoom ñoo ko tëgg, Zalba moom moo nekk ca Bomba di lamb ji nag en direct RTS 1, en direct sur Lutte TV. RTS ak Lutte TV benn lan rek. Kon ku bëgg a xaar lamb ji nar a neex, kal ko ci Lutte TV incha Allah. Billet disponible na 2000 francs ak 5000 francs. Am na tamit yeneen combat yu neex yu ci nar am samedi le 13, waaye bu ñu fa jógee le 14, Prince moom mooy ñëw ak Lac de Guiers numéro 2 ak waa Alburax. Loolu tamit bés la ci biir bési. Kon Moussa laa àndaloon ak ki nga xam ne mooy Biram. Kontaan naa ci waa ci waaw, dooleel mu gaaw.
Waaw, di gërëmaan nag suma rakk Abdou Lahad Gueye, xam nga, kooku kenn la ci man, ñoo bokk ndey ak baay, xam nga, mais vraiment bëgg naa ci moom trop. Combat bi nii lim ci daj, lim ci daj xaaj ba xaajaat man de daju ma ko ci. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm suñu taawu yaay mi Pape Gueye ak sama ay mag yi topp ci moom yëpp, di gërëm suma ay doom yi baay, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay ak ñëpp ñi may jàppale. Incha Allah maa ngi gërëm ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ba samedi.
Dig daje incha Allah ba samedi foofu ci arène nationale, Nara Sokaas, Mbaye Diop, rendez-vous incha Allah samedi ci kàttanu Yàlla. Dina neex, dina yëngu. Moussa, kon tëjal. Jërëjëf Biram, jërëjëf waa kër Moussa, rafet na, jërëjëf, kontaan naa ci yow Moussa, jërëjëf. Samedi incha Allah.